Ñoo ngi taxaw ki nga xam ne nii moo nekk Diarra, ñëw fekk si nga xam ne nii mooy xaritam, mooy doomu ndeyam di Ndaxte Lo. Salaamaaleykum Diarra, ñu lay nuyu.
Maaleykum salaam, maa leen di fay.
Looy ree léegi?
Dara.
Ah, lu mooy expliquer tey sa teewaay fii?
Eh ben, c'est normal ma ñëw fii parce que ndaxte li ma boole ak moom du Sen Petit Gallé, ndaxte sama cousine la. Il faut ngeen xam loolu, ndaxte li ma boole ak moom du sama cousine la. Voilà, loolu tax ma ñëw teewal ko tey si bisam bi.
Boo ñu wax ñaar seen relation lan la depuis Sen Petit Gallé leen Sénégalais xam, après ngeen doon ay cousine, seen relation lan la?
Faut savoir que ndaxte man maa ko bëggal sama bopp, loolu Yàlla moo ko def, ndaxte man maa ko bëgg, barki Serigne Saliou, man maa ko bëggal sama bopp, il faut ngeen xam loolu, loolu la tax.
Kon mën nañu wax ne malentendu wala moo amoon ba wala lan moo xewoon ba gars yi naan ndaxte ñi naan Diarra, ñi naan Diarra invité wul waa Sen Petit Gallé ci mariage am, ñi naan invité na leen mais ñoom ñoo ñëwul, lan moo xewoon exactement?
Non, bu leen wax loolu, du malentendu. Malentendu musul am suñu diggante, musul am suñu diggante, du si mësa am, incha Allahu rabbi. Ñun ñëpp jàmm la ñu sekk. Sama mariage genre durée bu gàtt la rek si sama giiru dund, lu gàtt a gàtt a gàtt. Faut comprendre que stade boobu noonu, en fait, genre mënu ma si expliquer lu bëri daal, mais ay da ngeen war a bàyyi invité wu ko, invité wu ko, loolu bëgguma see sax ñëwaat, mais daal ñun ñëpp jàmm lañ sekk daal, sincèrement.
Loolu moo tax tey jii nga ñëw sa teewaay wan ne Sénégal yëpp maag ndaxte ay xarit lañ, ay cousine lañ, du Sen Petit Gallé kese moo ñu boole, mais ay deret la.
Non, maag ndaxte du tey, li ma la wax léegi rek, du tey de.
Alors naka sa mariage ba bi loolu ñoo gis ndaxte yaa ngi di waa génn, gis nañ ko nga organiser ay ndog yoo xam ne yu am solo la. Fu mu toll nii nag dafa mel ni maanaam célibataire ak marié du benn, est-ce que am na benn différence?
Mën naa ne genre lépp sant Yàlla la rek. Célibataire, marié, am na différence, amul différence daal, mais boo xaw ma daal nan laa koy exprimer, am na différence, amul différence daal, mais boo nekkee si néegu sëy da nga xam ne si néegu sëy nga nekk daal, macha Allah.
Est-ce que dina am lu nga yàqal sa carrière musicale?
Non, je pense pas, parce que ma nekkal comprendre na ma si lépp et que moo ma si jàppale, moom moo ma gën a bëgg sax musique bi may def, kon je pense pas que dina ma yàqal, sincèrement.
Mais gis la plupart am na ñoo xam ne bu ñu xasee yow yaa ngi sa carrière solo, nekkoo si benn maison de production, est-ce que mën na la xaar nga dellusiwaat Prince Art?
Pourquoi pas? Prince Art sama yaay nekk fa, mu ngoone Ndour, damay def ba mu neex.
Lan la ñu mën a xaar, projet yi lan la?
Xaar leen, parce que am na yu bëri yu may waajal, incha Allah. Donc incha Allah léppay baax.
Ok, merci beaucoup.
Merci.
Waaye ndaxte nee na sama diggante ak Diarra Thiès jàmm rek a ci xaj, ba tax na Diarra nee na bërëb jugee Thiès une heure de temps la daw ñëw ci li nga xam ne moo nekk sama xaritam, sëram, doomu ndeyam.
Ci doomu sëram, ci xaritam, ndaxte loo ginnaaw bi nga xamee ne nee naa la ñoom ñaar xawoon nañu am ab ñagas ñagas tuuti, waaye jàmm am na. Ndeysaan, Jaara ku nekk ngi waxtaan ak moom. Jaara nag ginnaaw bi ñu ko takkee, Jaara daa gën a belli.
Daa gën a belli.
Daa gën a belli.
Gën a moo.
Li la xale yi naan netatu fu mu romb xeeñ, netatoo ngi xeeñ. Waaw, fu mu romb netatoo ngi xeeñ. Gone gi toog sëgg nag, moom dañuy wax naan mooy seen sama doomu ndey Carrefour Business. Waaye nee nañ naam, nee na déet amul, nee na araam ni sàngara. Waaye nag nee na yéen ñu ngay sëgg seen téléphone yi mel ni ku ñu gisul, ñoo ñu gën a gis. Ñu jaay affaire naan rek, waaye gis nañu ne xale yi def nañ seen bopp star. Jaara ngay ree, Jaara ngay ree, Jaara ngay ree.
Dañ lay ñaanal rek lu kawe ni sa ko barke alxuraan. Baay Faal yi.
De loxo bi rek, loxo bi rek laay jël.
Ci liggéey bi nga xam ne liggéey bi nga xam ne moo koy def.
Ndaxte ngi def liggéey bu rafet waaye.
Di jël ay ndog di ko jox waa koñ bi nga xam ne nii ay ndéem doole. Générosité bi nga xam ne nii moom si moom, à chaque fois ñu koy gis si kanamam buy wëy, gis nañ ko moo ngi noonu. Mu doon li nga xam ne nii lu rafet la mbokk internet bi Télé Sénégal.
Salaamaaleykum. Bu leen jël seen kanam.
Gis ngeen ko
Musi na ñëw, na ñëw.
Mbokk artiste yi, xale yi lii nag exemple la ci képp nga yëkkati benn doomu àllarba jox ko
May ko mu joxe fiw. May ko mu joxe fiw.
Yàlla rek tax, ndax nit ki lépp looy def di si def gis wala nga ànd ci ak gis même si dëgg boo tax na li mu def nii moom daf koy def.
Nañ leen dem fële ci kaw koñ bi côté tamit. Papa, ci la nekk ah yéen newoon naa la ngeen xam.